Seetaan ñu ngi toog ak sunu xarit, sunu papa di Griot VIP, di Alassane Mbaye. Ñu xam ko ci wax yu baax, ñu xam ko ci def lu baax. Ah papa, ginnaaw bi ñu amee mbégte ak bànneex fekk si la tey ci kër Aziz Ndiaye ci guddi Yonent bi, suba ak jàmm, ma bàyyi la nga nuyoog internet yi, ñu doogay commencé si laaj yi. Maa ngi lay nuyu, Père Assane.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, fa tubaarakàlla, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy boroom guddi gi, di sant bu baax it boroom kër gi ñu daje, muy Abdoul Aziz Ndiaye. Ñuy ñaanal Yàlla guddal fanam, ndax fii ma toog nii tey di wax, daaw fi laa toog, papaam di wax fii may jottali. Te xool nga ginnaaw Yàlla ren fekkewu ko. Aziz nag bu Tiwaawan la, dëgg la. Alaaji Aala Njaay baayam, dégg nga ñu ne moo sotti pot yalwaan yëpp, sotti koy dépasse. Waaye moom bi mu màggee, xool la baayam daan def, def na ko. Ànd na nu Màkkatal mu karama, maag Aziz ak Alaaji Aala, ñu tawaaf Kaaba ba pare. Alaaji Aala Njaay ne ma fi ñu toog di lekk, mu ne ma ñaata yoon ma ñëw Màkka, ñaata yoon ma indi ay nit, waaye Màkka gu ma gën a béggee ni sama Màkka tey jii amul, ndax Aziz ku ma gërëm la. Kon lii mu def muy sunu sax ñun ñëpp ànd ak moom, gis li muy def Touba, di ko def Tiwaawan, di ko def këru diine yëpp, rawatina fii nga xam ne nag mooy Wasila, mu yaakaar ko, ñu tuddee ko Al Amin, mu teral ko si dundam, mu dem mu ne la ma daan def dama ko yokk. Ren mu xam ne Alaaji Aala Njaay baayam buggul lu dul gàmmu, la mu daan def mu doublé ko. Boo duggee si biir kër gi tey jàll sa gannaaw, macha Allah, ñu yokk daluwaay, gën koo ibbi, gën koo yaatal. Fu waay nit jóge fa di fi dal si, te ku fi ñëw bëgg, rawatina dëkkandoo mi, rawatina ñi yaakaar El Hadji Malick, rawatina ñi sancaan yi, rawatina ñi fi am kër. Kenn ñu bari sonnatuñu ngir moom. Ba mu waree sëriñ si joxe nag yi, joxe lépp, dafa war ñi nga xam ne ay néew yu doole lañ, rey nag yi jox leen, jox leen ceeb yi, jox leen xaalis, ñu mën a gàmm ba mu jeex ñu ñibbi. Kon kooku Yàllaa tax muy def. Ma di ko gërëm bu baax nag, di ñaan Yàlla guddal fanam. Ku wax Aziz wax Masata ñi nga xam ne mooy seen mag, dafa teg ñun tamit lu baax lu nekk. Ku wax Baye Aale Ndiaye di nga ne Babacar Ndiaye Ndiak, koo xam ne ñun dañoo yàgg ak ñoom, ñuy suñuy wóllëre di suñuy nit. Kon tey kontaan nañ lool bi ñu ko fekke. Ku xool ni nag ni daaw nee naa la Alaaji Aale fii la toog di wax may jottali, ren tey fekke wu ko. Kon ñun nañu ko ñaanal mu xippee àjjana, mais nañu ñaan tamit incha Allahu rabbi ñu fekke ko ay ati at. Aziz di ko gën a def, Yàlla gën ko yokku doole, gën ko yokku kàttan, gën ko yokku wér peñ. Rawatina ñuy gërëm soxnaam bu baax di soxna Miss Ndiaye, di ko am jom, di ko bëgg Abdoul Aziz, di ko bëgg ko Aziz am. Ñun bu ñu amee bés day ñëw taxaw taxawaay bu rafet, une grande dame. Waaye ku xool si maam Binta mi nga xam ne moo liggéeyoon lii yëpp, tey mu ba ko fi dem, Miss yeggale ko te dara ñaawul. Ñuy nuyu tamit bu baax soxna Aziz bees ñuy dégg muy ay soro suulit, ñu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko ak Aziz.
Loo koy dénk?
Waaw, li ma koy dénk rek, mu xool ñoom moom muy moom di Miss yëpp, ñu xool si maam Binta mi battale lépp dem liggéey liggéey bi te tey fekkewul. Ñu xool si aji xujja Jóob, ku nekk war a liggéey loo xam ne bu ëllëgee da nga naan naa fi am lu day ne Alaaji Aala Njaay wala naa fi am lu mel ni Abdoul Aziz. Kon ñu koy ñaan tamit mu topp magam, ñu ànd bokk ndey bokk baay, juboo, mu noppal Aziz, noppal ñu ñun ñëpp. Xool na Miss Ndiaye nekke woon ak maam Binta. Dama ne muy Miss Ndiaye di ay soro sul yëpp, maam Binta liggéey liggéey bi ba mu rafet, mu batale ko dem. Kon ñoom ñun fi des gannaaw ñaawuloon si moom, bu mu ñaawoo si ñoom. Yàlla Yàlla guddal fan yi, yokk teraanga.
Amoon naa laaj.
Nooy déggee coow li jamono ji bu ñu waxee ni Aziz Ndiaye ki mu takk xale la muy ay nooy déggee coow li ak wax ji bari?
Non, Aziz mën na denc ku ne.
Naan Aziz magam la, moo ko mag.
Am na jom, am na ngor. Man loolu ñu wax sax man dégguma ko, parce que man tamit damay doomu aadama boo xam ne man lu baax rek laay déglu ak lu neex ak lu rafet. Man nopp garmi laa yor. Bari na yu bari ñu wax du ma ko dégg, man nopp garmi laa yor. Xam naa ne tamit Aziz takk na ko, dana ko yor, ndax macha Allah ku gis ni mu yore Miss Ndiaye nga seet si ko, koo ñeewul soxnaam doo ko may doom. Bu nu ñeewul woon Miss, xool na mu ko yore, Alaaji Momar gërëm ko ba wuyu ci boroomam. Ñu xool na mu defoon maam Binta, nga xam ne bi mu ko ñàkkee ku nekk xam na ni feeñ na ci Aziz.
Moom Aziz boo ko seetsee yendoog moom añoog moom xam ne fukki ay Rasul mën na leen a denc. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal.
Critique yi ñuy def ci may bu njëkk gi, critique yi ñuy def ci may bu njëkk gi, ndax jàpp nga ne lu war la?
Boo taalee sa oto ñëw Tiwaawan ak foo mënti bàyyi ko bàyyi si Tiwaawan, kër góoro bu jigéen lañ fa dugal te góor ko tabax jox.
Waaw. Waaw.
Kon jigéen mérite na lu ne. Te Aziz lu mu mënti maye boo ko seetsee war a xam ne war naa mën a may lu ko. Ah, bu ñu nee Abdoul Aziz nag, bu gàmmu jotee ñu ne moo si mën, su màggal jotee mu góorgóorlu defi teraanga ba ñëpp ni moo si mën, di def lu baax si mbokkam bañ ne moo si mën. Kon su fekkee soxna war na koo teral, te soxna moom sa alal la, soo ko teralee sa alal la, boo ko teralul sa alal la. Waaw, kon li loolu man gisuma, man sax pour man dama ne xanaa war naa dolli sax laay wax.
D'accord. Alors Alassane, ngir ñu tàggatoo, nga nekk griot boo xamante ne sénégalais ràññee na la ci def bu baax, ràññee na la tamit tout le temps ngay dox tànk jàmm ci ñaari diggante yoo xam ne neexul. Alors diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam, gis nañu fu mu mujjee ci loxo yoon. Boo amoon kàddu yoo ci wax ak yan tànk yu jéego nga ciy dox jamono ji?
Diggante boobu man rek maa si mën a wax, maa si xam lu kenn xamul. Awa Baaba mii keroog ba Khadija mi juddoo man la woo, man maa ànd ak moom ñu ngénte Khadija fii si asalem. Kon loolu xanaa doy na. Sala sama xarit la, yaayam sama mag la, sama géer la, sama péete la it. Àddina bépp xam ne Alassane Mbaye Sala péeteem la. Bi si des man xew ma fekk ma fi Nigéria laa nekkoon. Awa Baaba moo ma woo, Sala sa woo ma, ma jot Awa mu ne ma Sala mooy sama première ndayu doom. Man it maa ni Sala bis yi ñu fi fekkoon ñooñu ku nekk ak sa jamono te gënuñu la. Fi lañ fekkoon Ajaratu Roos Njaay Tamsir Saaxo, fi lañ fekkoon Aji Roos Njaay mu Alaaji Tamsir Saaxo, demoon kër Ajaratu Fàññang Xaali. Fi la ñu fekkoon Ajaratu Ayda Jongo, dem kër Ajaratu Jeynaba Waar. Fi lañ fekkoon Ajaratu Ndey Mari Booy mu baax ma ak Ajaratu Aram Jéen. Fi lañ fekkoon soxna Umu Salamata Muntaga, demoon Tiwaawan kër Alaaji Abdu. Kon yu baax yi yàgg na fi. Ba ma ne lu may def dama ko ni loo mën defal. Awa yéen a yarandoo, mu jël doomam ne yow la ndeyale, dem waxtaan naag sa yaay, loo xam defal. Sala nekk ku neex a digal. Sala toll na France ma di ko jot, mu ne ma maa ngi nii si champs yi, maa ngi nii si mbedd yi di lijjanti sama colu doom. Toll na Dubaay ma jot ko, mu ne ma maa ngi nii ba tey si sama colu doom. Jour bi ma jógee Nigéria ni cëpp dem gisee ak Awa ñu waxtaan. Guddi gi bi ma ñëwee kër Sala maa ngi ko fekk si ëtt bi mu jël bagage yi di ko ambaleel boppam, di defar lu baax rek pour lu sagal doomam. Ñoom ñaar nag ay xarit lañu, xañ na réeroo mënta ñàkk, waaye damay faral di wax naan Sénégal bu kenn ñaan Yàlla xuloo ak sa xarit, ñi jiboole bariwul. Awa ak Sala saytaane bu fi jaar rek la. Sala ba ñuy dem si xew mi lu mu yéene xeeb, or yeeg jamaa yeeg bagage yeeg yëpp maa ko njëkk a gis ñëpp. Ba muy ñëw si xew ma xam naa ne Sala def lépp, mu defe ko yéene. Waa ku gis ni ma terale, gis na fa teral na mu nekk, xam ne yéene na Xadija doomam. Awa Baba Caam tamit su ma nee Alassane Sala mooy sama première ndeyu doom, moom laa jiital. Kon xam nga ne Awa Baba ak Sala dara ñaawul. Ñu ànd bi nuy xale, ànd ba màgg, seen yaay yi xamante teraanga bu nekk ñu sekk ko, mais nag lépp sama kanam. Man ànd naa ak ñoom lu ëpp 20 at, kon man fekke naa. Kon nag xañ na affaire bi cat dong moo si dugg ak saytaane te dina jeex. Ñu ñaan Yàlla diggante Awa ak Sala lépp jeex te macha Allah loolu de yaakaar naa ko.
Est-ce que dox ci
Parce que Awa Baba nit ku baax la, ku bëgg Sala. Sala nit ku baax la, ku bëgg Awa. Ndax ku xool ni ñu waxantee ba cëralante, Sala ñëw ak yéenem def la muy def. Awa Baba romb ñëpp ne ko yaay sama première ndeyu doom. Kon cat moo ñëw rek, Yàlla na fi cat bi yam.
Mais est-ce que dox ci jotul ak aussi bu ñu demee ba mu toll fii ay arrestation am ci yoon am ci, est-ce que ñi ci war a jóg wax ci waruñ jóg wax ci comme mi ngi jóg a yegg ci yoon?
Non, saytaane moo mën lu ne. Dama ne ñoom ñaar góoma ñu tàqalikoo nañ ci kaw suuf. Réew mi lu ne xew na fi, lu ne xew na fi, saytaane rek te day jeex. Pourtant nag am na ñu siy dox, da ngeen koo yëgut.
Benn si man mii toog ak keneen ak keneen. Am na kilifa yoo xam ne du ñu dox di ko médiatiser ak naan maa ngi dox lu baax ak maa ngi wax lu baax pour ñu leen di jël. Non, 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 ñëpp ñuy si dox lu baax. Dama ne la saytaane la woon, cat la, te yaakaar naa ne fi la yem, waaw.
Jërëjëf Alassane, kontaan nañ, jërëjëf.